Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, yéen ñi nekk ci Hurrasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yal na Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Yal na Yàlla eggaleel ñu suñu weeru koor, te lépp luñ ci jaamu Yàlla, yal na ko Yàlla nangu. Ah, weeru koor nag weeru tono la, weeru bonus la, weeru bénéfice la ci jullit ñi. Ku Yàlla baaxee nga di jullit, Yàlla baaxee la weeru koor jot, Yàlla baaxee la nga am xolab mën a gëm sa borom, topp ay digalam ba taxawal weeru koor di ko woor, war ngaa sant Yàlla. Ndax nit a ngi dend ak yow, koor war ko, mu man ko, te seytaane jiital ko ba wóorul. Te koor alali Yàlla la, ku féetewut ak Yàlla mënuloo ko. Asawmu lii wa ana ajisi bihi, loolu la Yàlla wax ci hadiisul qudsi yi. Yàlla dafa wax ne koor maa ko moom, te itam man mi ko moom maa koy fay. Koor maa ko moom, te koor maa koy fay. Ginnaaw suñu boroom nag dafa wax ne koor moo ko moom, te koor moo koy fay. Kon ku bëgg a taxaw ci sa kanam boroom jot sa pay, da nga woor. Am na bunt bu nekk ci àjjana, bunt boobu mu ngi tudd Rayyaan. Rayyaan bunt la boo xam ne Yonent bi nee na ñi doon woor ñoom rek ñoo fay dugg. Kon jàkkaarloog sa borom jot sa pay jar na koor. Ba tax na jullit ñépp nañu góorgóorlu ci maase ci wooral Yàlla weeram wii, ndax ginnaaw nee na maa moom koor te maa koy fay. Liggéey yi li ñuy bari bari, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane man saama ramadaana wala boog man xaama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma ta'axxar. Ab jullit su fekkente ni woor na weeru koor, taxaw guddi ya julli ko, suñu boroom dana ko jéggal bàkkaaram yi njëkk. Am na sax ñoo xam ne dañ caa teg ak yu mujj. Weeru koor soo ko wooree ba mu jeex, weeru koor woowu day kafaara say bakkaar yi dale ci woor googu ba woor gi jël siwaat. Yonent bi dafa wax ne assalawaatul xams wal jumaatu ila al jumaa wal ramadaanu ila ramadan mukaffiraatu lima baynahunna min al daqair. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne julli juróom ak ajjuma ba ajjuma dellu si ak wooru weeru koor ba weeru koor dellu si waat, dañuy far bàkkaar yi nekk seen diggante. Maanaam su fekkente ni danga julli suba, Suba dina far bàkkaar yi diggante suba ak tisbaar. Su fekkente ni danga julli tisbaar, tisbaar dina far bàkkaar yi dox diggante tisbaar ak takkusaan. Su fekkente ni danga julli takkusaan, bàkkaar yi dox digganteem ak timis, takkusaan moo ko yenu. Soo jullee timis, la dox digganteem ak gee moo ko yenu. Soo jullee gee, la dox digganteem ba fajar di jot moo koy yenu. Bu àjjuma jotee itam nga dem julli ji àjjuma, la ko dalee ci àjjuma joojee nga julli ba àjjuma ja dellu siwaat, la fa nekk ci ay bàkkaar yépp àjjuma jooja moo koy garanté. Soo wooree weeru koor itam ba koor ga di dellu siwaat, la fa nekk ci diggante bi ci ay bàkkaar, weeru koor daf ko yenu. Kon mbokk mi, julli juróom ak julli àjjuma ak weeru koor moo di cangat ak bàkkaar yi nit yi ci at mi. Julli juróom moo di cangat ak bàkkaar yi nit yi ci bis bi. Ajuma ba ajuma moo di cangat ak bàkkaar yi nit yi ci ayu bis gi. Weeru koor ba weeru koor moo di cangat ak bàkkaar yi nit yi ci at mi. Kon yi ñetti cangat, ku bëgg a set ci ay bàkkaar doo ko sàggane. Ku bëggul a set ci bàkkaar nag, man ngaa sàggane sa ñetti cangaay yooyu: cangaayel bis bi, cangaayel yal semaine bi ak cangaayel at mi. Juróomi julli yi ñooy cangaayel bis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne, ndax gis ngir ndax yéen yaakaar ngeen ne bu nit amoon ak dex ci buntu këram, saa yu xëyee, wala buntu néegam, sangu ca juróomi yoon, ndax deeti na des ab tiir ci aw yaramam? Ñu ne ko déedéet, yow yonent bi Yàlla bi, loolu kay bu ko nit defee lu deseeti ab tiir ci aw yaramam. Mu ne loolu de mooy misaalam julli juróom. Julli juróom dañu ngi mel ni dex gu ne ci sa buntu néeg, saa yoo xëyee sangu ci juróomi yoon, bu fekkee yaa ngi ci sangu juróomi yoon, dootuloo dese ab téer. Ñu ne waaw. Mu ne noonu la julli juróom mel. Soo ko dee def ci bis bi, doo ci amati ay bàkkaar, ndax sa bàkkaar yépp day far. Maanaam doomu aadama, li ma ci gën a yéem mooy Yàlla daf ko tëralal tëralin woo xam ne day gore ci lépp ba mu des ci digganteem ak boroomam. Doomu aadama, Yàlla daf ko bindoon ngir mu jaamu ko moom Yàlla subhanahu wa ta'ala, waaye waxut ko woon ne dama lay bind pour nga dem jaamu ñeneen. Te boo xoolee doomu aadama, li ko Yàlla teg ak li ko ay moroomi jaamam di teg, li ko Yàlla teg moo gën a woyof, ndax Yàlla daf ko moom. Mbaam muñ la abal te bu dee doo fay, lu mu àttan lu ne mën nga ko sëf ndax sa yoon du ci ne. Waaye mbaam moo jënd te xam ne bu dee yaa jëndaati mbaam, da nga ko sëf lu mu àttan te da nga koy dundal. Maanaam li Yàlla ñeewante ci jaamam ñi bokkut ak li jaam ñiy tegante ci seen bopp, ndax bari waa na loolu ab jaam di teg daf koo mënut. Te nit ki loo mënut bu ko teg sa moroomam nit, ndax da nga ko mënut. Waaw, ñàkk xel nag mënut a wees li nga tële nga teg ko keneen te muy nit ni yow. Waaye ndax nit ñi yeewu nañ ci loolu? Innama yatazakkaru ulul albaab wa ma yaqiluha illa. Ma ne Yàlla moo gën a ñeewante ci jaam ñi, ci diggante jaam ñi ak seeni moroom, ndax li tax Yàlla day sunu boroom te jaam ñi doon sunuy moroom. Lenn rek la la jaam bi di tiime ba nga suufe ci kanamam, mooy mu nangul boroomam nga lànkal sa boroom. Ku nanguute doon sa jaamab boroom nag, sa boroom def la sa jaamab moroom te doo ci mën dara. Dama ne ku nanguute doon sa jaamab boroom, sa boroom def la sa jaamab moroom te doo ci mën dara. Dama ne su fekkente ni su nit ñi lalo tër di nelaw, yow nga fanaanee jaamu Yàlla ba bët set, boo xëyee sukk googu sukkoon ci sa kanam boroom ba am ngërëmam Mooy waral ay jaam yu lànkal seen borom dikk sukk ci sa kanam di wut ngërëm ci yow, te yow ki tax ñu yaakaar ci yow ngërëm mooy sa borom, te def ndigalam la may ngërëmam. Kon jaam ñi dem leen ngeen jaamu ji Yàlla. Kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Loolu la laa ilaha illallah di tekki, kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Loolu la laa ilaha illallah di tekki, kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Nit ki li tax sa borom bind la, soo ko defalee sa moroom xañ ko sa boroom, yàq nga ko, te sa moroom amut pay lu dul ci sa boroom la koy yaakaar. Ki ngay dang-dangi ci wetam guddi ak bëccëg ngir ne da ngay ut ngërëmam, te moom dalay wax ne man damay dang-dangi ci wetu Yàlla ngir Yàlla gërëm ma ba ma mën laa gërëm. Loolu la teree dang-dangi ci wetu Yàlla ni moom, ndax Yàlla daf laa bindoon ngir nga jaamu Yàlla sa boroom. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun wa ma uridu min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Yàlla nee na laajul xaalis, buggutu ñam buñ ko jox muy lekk. Waay waay, kii kay neex naa àndal. Mbokk yi, koor dafa am ay ngëneel yu ci nekk. Yenent bi hadiis boobu ma doon wax te Abi Hurayra nettali ko, nga xam ne dafa wax ne wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa qaala Allahu azza wa jalla, kullu amali ibni aadama lahu illa sawma fa innahu lii wa ana ajzi bihi wa siyaamu junnatun fa ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfas wala yasxab fa in saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni saa'im, inni saa'im, walladi nafsu Muhammadin biyadihi la xuluufu fami saa'imi atyabu inda Allahi min ri'il misk, li saa'imi far'atan yafra'uhuma isa aftara fari'a bi fitrihi wa ida laqiya rabbahu fariha bi sawmihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Yàlla buur bi subhanahu wa taala wax na ne doom aadama jëf yi muy jëf yépp boppam moom la ñeel, ba mu des koor. Yàlla nee na koor moom man maa ko moom, koor moom man maa ko moom, te man maa koy fay. Jéggal lu ci dog-dog boobu. Lépp li doom aadama di jëf moom la ñeel ba mu des koor. Koor moom man maa ko moom te man maa koy fay. Mu ne koor pakk la buy dox diggante nit ki ak safara. Nee na kon bu kenn wooree ci yéen, bu mu jaxasoo ki soxna, mooy falaa yarfas, bu mu mbóosóor, bu mu ngumbu xaxal di caaxaan, di yuuxoo ko tàccoo ko coowaloo, mooy wala yasxab. Bu fekkente ni am na ku ko xas mbaa mu jim koo xeex, na ko ne man dama woor, man dama woor. Woor dox na sama diggante ak xastante, woor dox na sama diggante ak xeex. Mu ne giñ naa nag ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan man mu amat mi ngi ci ay loxoom, xet googu nga xam ne mooy nekk ci gémmiñ ak aji woor moo gënal Yàlla xetu misk. Te sax nag ku woor day am ñaari mbég. Man ak man, mbég mu njëkk mi mooy soo nekkee ci aw xiif, ab xiif ak aw mar ba jant bi soo dogee da ngay bég ci ne ah, man de def naa benn bis ñeel sa boroom. Waaye nee na boo dajeeg sa boroom ëllëg itam, koor ga nga doon koor moo lay bégloo.
Sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ne lépp lu nit ki def ci lu baax, Yàlla daf koy fay bi ashri amsaliha, fukkam la koy fay, ila sab'i miati diafin, ba ci 700 ful. Maanaam lenn lu baax loo def, Yàlla daf koy ful muy fukki yoon, mu jël fukki ya fulaat ko muy fukki yoon di 100, mu jël 100 ba fulaat ko fukki yoon muy 1000, jël 1000 ba fulaat ko fukki yoon muy 10,000, mu jël 10,000 fulaat ko fukki yoon muy 100,000. Ful yooyu nag da koy def di wax benn ful, ñaari ful, ñetti ful, ñeenti ful, ba ci 700 ful. Moo tax la muy toll ci ay tuyaaba Yàlla rek ko xam, waaye nit xamu ko. Waaye nag limub lu baax loolu ak li muy rëy rëy ak li muy bari bari, Yàlla dane koor nag bokku ci. Koor moom maa ko moom, maa koy fay, kenn mënta xam nu ma li ma ciy fay nit ki nu mu toll, man dong maa ko xam. Te koor nee na wa sawmu junnatun minan naari, te koor pakk la buy dox sa diggante ak tàbbi safara. Bari waa na lub jaam di dang dangi ci weeru koor, sonn ca coono boo xam ne sax boo ko seetloo coono ba muy sonn woor a ko gën a yomb, te Yàlla garanté li ko ne loola moo lay tax a dem aljanna, waaye koor la ko ne mooy dox sa diggante ak safara. Loolu moo tax ci sama tàmbali waxtaan ma ne ni Yàlla yërëme jaam ñi, jaam ñi yërëmantewuñ noonu, ndax Yàlla li muy teg jaam bi daa fekk mu man ko te di ko jariñ, te moom ma ko ko teg amu ca njariñ. Doomu aadama nag lépp lu mu la teg dalay teg ba teg la loo mënut, te boo ko seetloo njariñam da cay ne. Kon li gën a gaaw ci dem aljanna moo di koor, ndax mooy dox sa diggante ak safara. Xetu gémmiñu ku woor noonu muy soofe moo gënal Yàlla misk. Kon ku ci woor, bu nit dee xas la mbaa mu di la jéem a tàppaasab xeex, ne ko man mii dama woor. Loolu mooy wax yonent Yàlla Muhammad. Nit ñi nag maanaam ku jàngut da ngay wàcc ba tolloo ak moom, nga wax lu tax mu dégg ko, na ko yonent bi waxee ne hadisu naas ala qadri uqulihim, mbaa boog na ko Sëñ Tuubaa waxee ne fa ma nekk damaa munta wax ak yéen foofa, waaye su ma bëggee wax ak yéen damay wàcc ba ñëw ba fi yéen, ma yor melo mu mën a waxee ak yéen. Sëñ Tuubaa wax na loolu. Waaye man itam damay wàcc ba tolloo ak yéen, ma wax ak yéen lu ngeen mën a xamee li may wax. Maanaam bu ñu Yonent bi nee na da ngay gis benn njaween bu koy sofental. Waaw, lu tax waxul Sëñ Xaadim Sekk nee na, lu tax waxul loolu, lu tax waxul Sëñ Jaal Xaadim nee na, lu tax Yonent bi nee na, waaye waxal ma Sëñ Jaal Xaadim Sekk ma Yonent bi déglu may waxam. Mu ne Sëñ Jaal de bu julli jotee ba mu dem ca jàkka ja bay nodd, day dar noppi naan allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan. Foofu déggoo fi Sëñ Jaal Xaadim, déggoo ko fi. Loolu rek moo lay xamal ne Muhammad fa ko Yàlla teg, mag ñi teg ko fa, nit ñi nitu tey seetluwuñ ko. Da ngay déglu waxtu tisbaar bu ñuy nodd ca jumaa ji ca Tuubaa bisub ajuma tey, nga xool fa Sëñ Tuubaa bu sororoor ba ci 100 et quelques mètres, waaye boo fay dégg aw tur bu ñuy tudd di ko dendaleeg sunu boroom Muhammad sallallahu alayhi wasallam la. Loolu mooy wa rafa'naa laka dikrak, alam nashrah, alam nashrah laka sadrak, wa wada'na anka wisrak alladi anqada zahrak wa rafa'na laka dikrak. Maanaam fu ñu tuddee Yàlla, war ngeen a xam ne ki ñuy teg ci Yàlla aw turam du moroomam jaam ñi. Wa fil jinaani wa suquuf wa fil wujuhi wal kuuf wa bir rimaayi wa suyuuf xalaa kulla sanami qaadal udaata linnaim bi xayri sikri lakim bi rabbihi baaxil qadim subhaana man lam yanami. Sëñ Tuubaa nee na boo demee aljanna bunt boo jàkkaar lool, boo gisee turu Yàlla, turu Muhammad nga cay gis mu tege ca. Looloo waral Ba maam Adama di tuubal Yàlla ne ko maa ngi lay tuubal ci daraja yi diw, wax ba wax Muhammad. Mu ne ko yow naa ko xamee? Mu ne ko ah, damaa gis nga bind ko ci buntu aljanna ak xob yi yëpp, fu ma gis rek maa ngi gis ñu bind fa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon màgg ak kooku war ngeen koo xam, ba buñ neetee Muhammad nee na ngeen bañ koo sofental, ndax sofental waxi Muhammad kat mooy sofental waxi Yàlla. Ma ataakumu rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yàlla dafa ne lépp lu leen Yonent bi indil na ngeen ci jàpp, te lépp lu mu leen tere ngeen bàyyi ko. Muhammad la wax, waxul keneen. Kon loo bëgg-bëgg sa sëriñ ak loo ko sopp sopp, boo déggee boroom xam-xam buy wax ci rajo mbaa fu muy mën a wax naan Yonent bi nee na, Yonent bi nee na, Yonent bi nee na, Yonent bi nee na, boo ko sobentalee ne waxal ma waxi Sëñ Xaadim Jaal, Sëñ Jaal Xaadim Sekk, wala nga waxal ma waxi Sëñ Momar Jaw, booba yaa ngi ci erreur. Sëñ Jaal Xaadim baax na lool Sekk si nginaa, waaw. Sëñ Moussa Jaw tahfisul Qur'an it baax na lool, waaye nag wax dëgg Yàlla duñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñoom ci seen bopp ci barke bi Yonent bi la ñuy taasoo seeni barke. Kon buñ tegee Yonent bi foo ko Yàlla teg, buñ deeti wax ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bul ko sofental. Ba léegi ñëwee ci koor. Abdullah Ibnu Omar nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al amalu inda Allahi azza wa jalla sab'un, amalaani mujibaani wa amalaani bi amsalihima wa amalun bi ashri amsalihi wa amalun bi 700 dixfin wa amalun la ya'lamu sawaba amilihi illa Allahu azza wa jalla. Fa amal mujibaani fa man laqiya Allaha ya'buduhu mukhlisan la yushriku bihi shay'an wajabat lahu aljanna, wa man laqiya Allaha qad ashraka bihi wajabat lahu nnar, wa man amila sayyi'atan jusiya biha, wa man arada an ya'mala hasanatan falam ya'malha jusiya biha, wa man amila hasanatan jusiya biha asran, wa man anfaqa maalahu fi sabilillahi du'ifat lahu nafaqatuhu, adirhamu bi 700 dirham wa dinaru bi 700 dinar, wa siyamu lillahi azza wa jalla la ya'lamu sawaba amilihi illa Allahu azza wa jalla. Rawahu Tabarani fil Awsat. Ba tey Yonent bi nee na jëf yi yépp juróom ñaar la, jëf yi yépp juróom ñaar la. Ñaari jëf yuy waral, ñaari jëf yu ñuy fay kemam muy ñeent, jenn jëf ju ñuy fay 10 yoon muy juróomi jëf, jenn jëf ju ñuy fay 70 yoon muy juróom benn jëf, ak jëf joo xam ne pay ga Yàlla dong nga ko xam. Yonent bi nee na yooyu jëf ñoo am. Jëf yi li ñuy bari bari juróom ñaari jëf la. Jëf yoo xam ne dana war boroom, dana ko day waral dugg aljana ba tàbbi safara, ak jëf yoo xam ne dañ koy natt fay ko mu tolloog ak jëf ja, ak jëf joo xam ne dañ koy fay 10 yoon, ak jëf ju ñuy ful ba 700 yoon, ak jëf joo xam ne kenn xamut pay ga ku dul Yàlla. Yonent bi nee na yaari jëf yi nga xam ne day war ci boroom moo di fa man laqiya laa ya'budu muxlisan laa yushriku bihi shay'an wajabat lahul janna. Képp koo xam ne dangaa dem fekki sa boroom te daa ko jaamu te bokkaale woo ko ak dara, àjjana warloo na la war maanaam sa warugar mooy duggal aljanna. Ñaareel bi mooy wa man laqiya llaaha ashraka bihi qad ashraka bihi wajabat lahu annaar. Képp koo xam ne nag dangaa dee fekk sa boroom te yow danga ko daan bokkaale, Yow safara ñeel na la. Wa man amila sayyi'atan juziya biha, lu ñaaw ku ko def lu bon dañ la koy fay mu yem ca képp, kenn du ko ful. Wa man arada an ya'mala hasanatan falam ya'mal juziya mislaha, koo xam ne kii itam dangaa yéene woon a def lu baax te am lu la empêché ba fafoo ko def, danañ la fay lu baax loola. Wa man amila hasanatan juziya ashran, koo xam ne def nga lu baax ñu fay la fukkam. Waaye nag wa man anfaqa maalahu fi sabilillahi du'ifat lahu nafaqatuhu, nee na koo xam ne kii jël na alalam def ko ci yoonu Yàlla, def na ko fulal lam ca def. Bu dee dërëm ñi def ko 700, bu dee dinaar ñi def ko 700. Lii ndax nag dof bi mooy kon kay man ci joxe rek lay féete woo. Bu fekkoon joxe rek daa mën a nekk te yeneen yee ca des war te mën a nekk, kon du jiital yeneen. Yow nag da ngay déggaat bi ne kon kay joxe rek, joxe rek kay mooy jël sama alal rek def ko ci yoonu Yàlla, su boobaa buñ ma fayee 70 yoon dinaa 700 yoon dinaa am lu bari. Mais loolu dafa am lu ko jiitu. Yow boo dee joxe sa alal ci yoonu Yàlla nee nga, te yow jaamuwoo sa boroom, doo dugg aljanna. Soo dee joxe sa alal ci yoonu Yàlla nee nga, te bokkaale sa boroom, da ngay tàbbi safara. Soo dee joxe sa alal ci yoonu Yàlla, jaamuwoo sa boroom, sellal ko, lu may di ko bokkaale, da ngay dem safara. Léegi nag yow su fekkente ni doo jaamu sa boroom, def santaaneem ya ci wàllu sharia ak tereem ya, boole ko di sàkkal sa boroom ay moroom, ndax sàkkal sa boroom ay moroom mënta wees Yàlla ne la nii la, nit ne la du noonu nii la, nga ne ko Yàlla c'est pas vrai, nit di wax la. Loolu sàkkal nit, loolu sax moom yëkkati nit ki ba teg ko ci kanam sa boroom la, nga di ko def, boole koog jëf ju bon joo xam nga def ko, boole koog doomi bët lu baax mukk ba def ko. Léegi nag loolu lépp soo ko defee ba noppi nga ne nag naa ngoy ci jël sama alal joxe ndax danaa dem aljana. Noo dem aljana te ne ni ñëwul? Dama bëgg ñuy tegale wax yonent bi ni mu ko tegalee. Soo bëggee jëf sa alal Yàlla ful ko 700 yoon, da ngay njëkkee yenn yu njëkk ya, moo di da ngay jaamu sa boroom, sellal ko, te doo ko bokkaale ak dara, te nga fexe ba booy dem ci sa boroom doo yóbbaale ak bokkaale, te itam nga fexe ba doo jëf lu ñaaw, te itam lu baax loo yéene def ko, soo ko yéenee am lu la empêché, Yàlla defal la ko lu baax. Su loolu amee ba noppi nag, boo joxee alal dërëm wala diinaar ñu fal ko 700 yoon. Waaye soo déggee rek jëf rek a takku, joxe rek a takku, nga wàcc yi njëkk yépp ba noppi ñëw ne cirib ci bu mujj bi, nu muy demee? Mi ngi mel ni rek nga ne du ma gëm Yàlla ak yenent bi, du ma war weeru koor, du ma natt asaka, du ma taxawal julli, waaye am naa xaalis damay dem Màkka. Loolu promenade dong la, promenade kese la, promenade kese la. Diine ni ko Yàlla toftalee noonu moo ko mën a toftalee mu sotti. Soo gëmee Yàlla, gëm yonent bi, yem ca képp, yaa ngi ci erreur boo taxawalul julli. Soo taxawalee julli rekk yem ca, yaa ngi ci erreur boo warul weeru koor. Soo bëggee gëm Yàlla weer wooru koor bañ a taxawal julli, bàyyi nga benn sart ci diggante bi boo war na def. Soo gëmee Yàlla taxawal julli weer weeru koor, am alal génnewoo ko asaka, yaa ngi ci erreur. Soo gëmee Yàlla taxawal julli weer weeru koor, natt sa asaka, am paas demoo Makka, yaa ngi ci erreur. Mais nañ toftale mbir mi comme ni ko Yàlla santaane. La maam Cheikh waxoon rek, topp leen ma te bu leen ma dàkk, topp leen ma te bu leen ma dàkk. Yàlla kenn du ko dàkk, dañ koy topp waaye di su ko dàkk. Waaw, bu Yàlla ne da nga may gëm, Bañ maa bokkaale, def lu baax, balu bon, dilim dilim ba egsi ci def sa alal ci yoonu Yàlla, nga dégg fa 700 mu gën a bëri, nga ne banaa yee yépp boobu lay def. Waaw, boo dee def boobu te sarti Yàlla nangu boobu mooy njëkk yu njëkk yi te njëkkewu ko, nooy def? Boo dekkee ba dem alaxira, haba an mansuuran la sa jëf di doon, la nga doon def ngelaw li def ko yóbbaale, doo ca gis dara. Ba léegi Yonent bi nee na boo demee aljanna am na buntu VIP. VIP dama koy dégg nag, ndax man xaw ma li VIP fii ci àddina, waaye defe naa daal ay fu ñuy dem la, nga dagg billet bu gën a fort, ñu yóbbu la ci place bu gën a normal, gën a bakkane, gën a kilifa. Defe naa loolu mooy VIP ci tubaab. Yonent bi nee na aljanna dafa am buntu boo xam ne mooy buntu VIP. Nee na inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan yadxulu minhu saa'imuun yawma alqiyamati laa yadxulu minhu ahadun xayruhum fa isa daxalu uxliqa falam yadxul minhu ahadun. Rawahu albuxaari wa Muslim wa Nisaa'i wa Tarmasi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na benn bunt bu nekk ci aljanna ñi di ko wax Rayyaan. Rayyaan nag xam naa ne mooy xoojooj, mooy xoojooj ci baat cuuj da koy def naan ba ne kekk, mooy Rayyaan, mandi maam waxuma mandi sàngara. Nee na bunt boobu ñu tudde Rayyaan kenn du fa dugg lu dul ñi nga xam ne ñoo doon woor. Nee na ñi doon woor bu duggee Rayyaan ba noppi lañ koy tëj, kenn du fa duggaat, kenn du duggewaat ci buntu booba noona. Te wa man daxala u nag lam yazma abadan. Fa isa daxala ahaduhum uxliqa man daxala shariba wa man shariba lam yazma abadan. Boobu moom Ibnu Xusayma moo ko nettali. Nee na kenn ku nekk Yàlla wutal na la ci aljanna bunt bu tudd Rayyaan. Bunt yooyu nag ña cay woo ñay woor ñoo fay dugg. Bu ñu fa duggee tëj nañ ko, keneen du fa dugg lu dul ña doon woor. Te ku fa dugg di nga naan ñollu moo xam ne soo ko naanee foofa dootuloo marati ba mukk. Ba léegi Usmaan ibnu Abil Aasi nee na sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu asiyaamu junnatun min annaar ka junnati ahadikum min alqital wa siyaamun hasanun salasatu ayamin min kulli shahrin. Nee na koor ab défense la buy dox diggante ki koy def ak safara, ni nga xamee ne pakk bi ngay yor di ko fële jaasi dina dox sa diggante ak jaasi yi noonu yi boo dee xeex. Nee na koor gu rafet nag mooy koor ak 3 fan ci weer wu nekk. Dafa naa ne mooy ayaamu tashriq nga woor ko. Nee na woor googu woor gu ñu rafetlu la. Kon ci gàttal ba benee ne Ibnu Abbas nee na Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon, dafa yebaloon Abu Musa al Ash'ari ala sariyatin fil bahri fa baynama um kadhalika qad rafa'u shiraa fi laylatin muzlima is haatifun fawqa um yatifu ya ala safinati xifu uxbirukum bi qada'in qadaa'u llahu ala nafsihi. Fa qala Abu Musa axbirna in kunta muxbiran. Qala inna Allaha taala qada ala nafsihi annahu man a'tasha nafsahu lahu fi yawmin saifin saqaa'u llahu yawma alqiyamati yawma al-atash. Abu Musa al-Ash'ari Yonent bi def ko ma sa yónni Mu ànd ak i nit di dem ci benn sariya ci géej gi. Ñu dem ba guddi gi jot, ñu luf nag gaal gi. Xam nga dafa am ay lufukaay yu mel ni ay béjjën yu lonk. Boo bañee gaal gi dox, da nga koy yor ba mu egg ca suuf, mu ŋat, mu ŋànk ca joor ga. Su ŋànkee ca joor ga, yeew gaal gi ba duutu dem. Abu Musa nee na ñu ser gaal gi. Lébu yu xam ngeen ser, ñu ser gaal gi di xaar bët set. Nee na ci guddi gi rek ñu dégg benn kàddu bu nekk ci asamaan di wax naan: yéen waa gaal gi, taxaw leen ma xibaar leen xibaar boo xam ne Yàllaa ko dogal. Nee na Abu Musa ne ko: waxal bu dee am nga looy wax, waxal su fekkee ni am nga looy wax. Ba mu ko waxee loola, waaja daal di koy wax ne Yàlla day wax na ne dogal naa ci sama bopp képp ku marloo boppam ci weeru koor, ci bis boo xam ne bisub mbóoya la, bis buñ taxawee ca kanam borom ba yowmal xiyaam, muy bisub yowmal xiyaam, ca tàngaay wu metti ak marwa, Yàlla daf lay wëgg ba nga màndi, doo fa mar mukk. Loolu hadis la boo xam ne Bazzaar nettali na ko, Ibnu Abi Dunya nettali na ko, jële ko ci Abu Musa al Ashari. Kon koor a ngoog, Yàlla nañu Yàlla defal ak jàppandi bañ dugg ci ci jàmm, Yàlla na Yàlla defal nu ak jàppandi ba ñu génn ci ci jàmm. Lu waay def nag ci weeru koor lu dul woor ak jàng alxuraan, jàng alxuraan ak woor moo ko gën. Lu waay def ci weeru koor lu dul koor ak jàng alxuraan, koor ak jàng alxuraan moo ko gën ci bëccëg bi. Lu waay def nag ci koor lu dul xiyaamu layli ak naafilal boroomam ci guddi gi, naafilal boroomam moo ko gën. Nit munta def ci weeru koor ci bëccëg bi lu gën koor ak jàng alxuraan ak lu mu do ak koo ko mën a defal. Nit munta def ci biir guddi koor lu gën taxawal julli di naafilal sa boroom ak loola lu mën a doon ak koo ko mën a defal. Lii moom nit ñi dañ ko war a xam, takk ko ci seen xel, jàpp ko. Bu loolu wéyee nag, bu weeru koor jotee, xeetu julli gune nag danga ko dégg, xeetu julli gune danga ko dégg. Bisub altine nangam ngay julli, nga def nangam ak nangam. Bisub talaata nangam ngay julli, nga def nangam ak nangam. Soo ko defee di nga am nii, di nga am laa, di nga am lii. Bisub àllarba lii ngay def, da nga am lii, da nga am laa, di nga def lii, di nga def laa. Bisub alxames, ajjuma, samedi, dimanche, maanaam bis bu nekk daal gaa yi dañuy sàkk ak julli, wax ci ay saar ak ab lim. Yonent bi moom sàkkalul guddi weeru koor ay façon julli ak façon saar yu ñuy tari ak lum cay dige. Néew ma nag amul, waaye gannaaw yonent bi lañ ko fi def te ki ko nettali ak kum doon Yàlla yónniwu ko. Kenn nag newul bu ko def, ndax man nga koo def Yàlla fay la, waaye kenn newul sunna la ndax yonent bi diglewu ko. Ki ko lànk def am na ci plein droit, waaye nag bu mu poñente ki koy def ci lu tax nga di ko def. Waaye nag ku dem bay tas, tasal lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi dañ ne ballixu, ballixu anni, dee leen wax lu jógee ci man, ballixu anni, dee leen wax lu jógee ci man. Man Cheikh dey fa su ma yéenee nettalil kenn wax ju jógewul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ma weddil kenn it ay waxam, waaye kenn ku ne say wax yow la concerné. Cheikh moom li yonent bi santaane ci loolu lay ne. Waaw. Rajaau jannatin bila taati, bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati. Sëñ Tuubaa nee na yaakaar aljana ju àndut ak topp Yàlla munta nekk, topp Yàlla goo tegul ci sunnas Muhammad munta nekk. Kon ab julit balaa garba kanam ci jëfe ay xeeti jaamu Yàlla, Na fekk xeeti jaamu Yàlla yooyu daa jóge ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ab julit buy jëf day jëf ndigal lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ab julit buy bax day bax ay tere yu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du kenn moo am ndigal ku dul Yàlla ak yonent bi, du kenn moo am tere ku dul Yàlla ak yonent bi. Ku la digal ndigalal Yàlla du Yàlla, waaye nag ndigalal Yàlla la la digal, na nga def ndigal la ngir Yàlla. Képp ku la tere tere Yàlla itam nag du Yàlla, waaye na nga bàyyi tere ya ngir jëme Yàlla ma tax mu tere la ko. Képp ku la digal ndigal yonent bi, na nga ko jëf ngir jëm yonent bi, waaye bul ko ca xool ndax moom du yonent bi. Képp ku la tere tere yonent bi tere it, na nga bàyyi tere ngir jëm yonent bi, waaye bu ko bàyyi ngir jëmmam ndax du moom moo la tere, waaye yonent bi mooy kala tere. Waaye nag ku la digal mbaa mu tere la lu jóge fi moom te amul dalil ji jóge ci Yàlla ak yonent bi, bu la neexee defal, bu la naqaree bàyyil. Soo defee fayeku yaa xam, soo defee fayeku woo yaa xam, ndax yaa def lu yonent bi diglewut, loo jëlewut ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ko ko bàyyi it nag bu ko kenn sadd bañee, ndax kenn ku nekk nag am na sañ-sañ bu toll nii ne Yàlla ak yonent bi daay déglu. Wasalaamu aleykum, boolewuma ca leneen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.